Asalaamaaleykum suñu mbokk internet Dakar People, ñu ngi leen di nuyu. Kii di Cheikh Yérim Seck, ginnaaw bu mu génnee livre am dal ci Ousmane Sonko, wax ko fa ay wax yu ñaaw. Kii di Cheikh Yérim Seck nag, coow topp na ko ba tey, ndaxte Cheikh Yérim Seck jële nañ suñuy naataango yu Sénégal ne Cheikh Yérim Seck tàggoo na ak jabaram, nekkatuñu. Xamuñu nag lan moo ko waral. Ñii ñi ngi naan livre bi la, ñii nag ñi ngi naan Astou Dione dafa bokk ci waa Pastef. Mu mel ne kii di Astou Dione, bi ko Yérim Seck jëlee soxna, ñëpp amoon nañ ci metit, am ci naqar, ndax dañ ne Cheikh Yérim Seck du genre Astou Dione. Ñu ngi leen jox di daje ci yeneen i xibaar fii seen chaîne Dakar People.